Gis nañu la fa nekk ci mbooloo lépp. Est-ce que promoteur man am na pouvoir bu mu fa mën a jëlee askan bi nga xamante ni moom la ñuy fekk fee yëpp?
Promoteur ndax am na pouvoir, ndax promoteur ndax am na pouvoir bu mu mën a jëlee askan wi nga xam ne ñooy jariñu foofu ak di fa dund ak di fa dundal li nekk seen ginnaaw lépp? Dama naan la waaw, ci kaw fan la wéeru ak fan la jogge ak kan mooy ndëgër laayam ak ku nekk ci ginnaawam. Su loolu leeree, su boobaa xale ñun ñëpp mën nañoo xam ban tànk la ñuy taxawee ci kaw. Mooy mën na ko, mënu ko, lu tax mu sañ ko ak lu tax mu am fitu audace su ñëw, ndax ñooñu tëbuñu tëb nekk fa. Kon bu ñu fay jógewaat, ka leen fa joxoon ci jëmmi boppam moo waroon ñëw ne li ma la dénkoon delloo ma. Ci kaw yi condition. Ñaata junni nit a fa nekk?
Ah oui.
Boo fa duggee sa yaram day daw.
Bien sûr.
Wallahi, boo fa duggee sa yaram day daw.
Ndeysaan.
Suñu kilifa yi nañ xoolaat bu baax li ñuy def, nañ xoolaat bu baax li ñuy def. Réew mi metti na.
Mansour.
Alaaji, est-ce que aussi fi ñu leen war a yóbbu mu nekk fi nga xamante ni moom mooy Sébikotane Ponty, mu sori lool ak fi nga xamante ni foofu la ñu nekk, est-ce que loolu du yokk li nga xamante ni moom mooy taux de chômage bi? Ndax tamit ñu ci bari yaakaar nañ bu ñu leen yóbboo foofu noonu moom mooy seenu bañ a liggéey, ndax mooy yi ñuy dem pour passe duñ ko am.
Dañoo fàtte woon dëkk bi day màgg bi ñuy permettre mécaniciens yi ñuy nekk fii. Ñu fi fekk mécaniciens yi di lijjanti ay benn benn terrain, di ko tabax, di ko louer ay banque ak ay grandes sociétés. Mécaniciens yi nekk fii amuñu xaalis bu ñu tabaxee immeuble yi nekk fii. Mécaniciens yi nekk fii, bi Abdoulaye Wade di créer cité bi ngeen nekk di cité Batrin, gisoon na aéroport bi. Bi Abdoulaye Wade di créer cité Batrin bi ak cité avion, gisoon nañu ay aéroport bi. Bi Macky Sall faloo di daaneel cité Tobago, gisoon na aéroport bi. Fa cité Tobago nekkoon tey, ay immeuble yu sut ya fa nekkoon ñoo fa nekkaat tey. Fii nañu xool nu ñu ko soppee bérébu liggéeyukaay. Nañu xalaat def comme Nigéria wala comme Ghana, muy usine buy def ay oto. Waxuma usine montage de, waxuma yi Sénégal naan oto oto ay montage de, jël pièces yi dafa monte, waxuma yooyu de. Comme ni Indiens yi di def, comme Nigériens yi ni ñuy def, de rien ñu fabrique oto, de rien ñu fabrique oto comme Ghanéens yi ni ñuy def. Man loolu laa wax, nañu xalaat def ci usine oto, perfectionné ñi fi nekk. Gis nga fii ñu foog nii ay waya waya ñoo fi nekk, ay ingénieur automobile ñoo fi nekk, ay ingénieur laa la wax ñoo fi nekk, ñoo xam ne dañ ko jàng de façon informelle ak ñi ko jàng ci façon bu formelle. Am na xale yoo xam ne dañu génn ci seen école de formation yi. Amuñu fu ñu jëm, dañu regagné waat mécaniciens yi, parce que oto yi léegi yépp électronique la. Xale boo ci gis, ordinateur am lay gàddu pour di la réinitialiser oto. Da ngay gis mécanicien bi daf koy tiim, mais du mën a détecter fan la panne nekk. Benn xale bu ñëw sol casquette am, nga fay ko temps mu branché oto bi ci machine am, taf taf mu génneel la Sa panne, parce que xale boobu dafay jënd ay logiciel yi ñuy defaree oto bi pour mën a détecter panne bi nga xamoon ne ci oto boobu.
panne bi.
Mais fii ñu bëgg a yëkkati tey, wax naa leen démb ni leen li fiy xëy ëpp na 5000 nit. Li ñu fiy jàngale ëpp na 100 métier. Démb lim naa ci lu takkoo takku loo xam ne sax xaajaluma ko, ñiy tas oto, mécanicien, tôlier, xooskat bi, lakkkat bi, ki defar pneu, ki réparer pneu, ki defar jante, ki peinture jante. C'est ay métiers yu bokkul ñoo fi nekk yu bëree bëri, sans compter rogojeeru maan yi. Am si man Moussa dama nekk victime, moo tax. Dafa am ñoo xam ne dañuy toog ci buntu atelier, sañse ba rafet, teg seen ataaya. Boo ñëwee ñoo lay dogale, nuyoo ak yow, waxaale yow ci prix, woo chef de garage bi ne ko xoolee ma oto bi. Bu xoolee ba nag chef de garage bi dugg mu ci biir, ne ko oto bi panne bi nangam la, nangam lañ koy defaree. Mu génn ni la oto bi nangam lañ koy defaree, yokk ci buñaam. Am na ñu ciy am salaire. Ñooñu ñooy rogotier maanu mécanicien. Ñu ngi ci biir place bii nii. Am na ñu ma ci xamanteel. Panne bu ne ci oto nag dañ koy faj ñoom. Bu sa clim soxlaa gaz, boo bëggee peinture, boo bëggee tôlier, boo bëggee jënd pneu, boo bëggee jënd jante, ñoom am nañu lépp. Parce que amuñu dara, mais dañuy def taaba taaba jënd joxe. Am nañu mécanicien, am nañu tôlier, am nañu électricien, am nañu lépp. Mais ñooñu boo bëggee xëy génne leen pour kenn nit, kenn kooku war nañu xam kan la. Bu dee état la, war nañu xam kan la. Est-ce que dina yomb? Est-ce que dina ko jar? C'est une bonne question. Barthélémy Dias jéemoon na ko de bi mu nekkee maire Mermoz. C'est pas la première fois de. Ñii nii. Ah non, c'est pas la première fois pour ñu jéem la na laal de.
Barthélémy Dias nañu ko laaj, moom am na ci expérience, jéemoon na pour jële leen fi. État mënoo jiitu ci loo xam ne jaaduwul ba noppi bañ ñi nga jiite def ko. Fii nii bi fi avion yi di wàcc, ñoom ñi ngi foon di gis mécaniciens yi nekk ci taatu miir bi, benn, ñaar, ñett, déguerpir ñu leen, nañ leen fa bàyyi. Ñu fekk fa mécaniciens yi, ñoom jëkkante tabax fa ay kër. Am ay rapports yu génn ni am na ñu bokk ci moom, ci ñoom ñu am ay hectares suuf ci biir aéroport bi. Léegi dugal ci biir aéroport bi, dugal ci biir. Xam nga yow yaa ngi fi nekk nii, yéen mosugu leen dugg ci biir. Man fi laa dëkkoon yàgg na. Tëb leen miir bi ngeen dugg ci biir. Lépp dañ ko lotissé, lépp fii ba Yoof ay kër la, fii ba si aw cité Tobago, Telium, lang ak miir boobu noonu, Ouest Foire ba génne ci Yoof, lépp ay terrain yu ñu dagg la. Am na sax ñuy tabax déjà ci biir. Maintenant tali bi avion bi di wàcc donc moo fa des.
Piste bi.
Waa léegi ki am sañ-sañu lotissé aéroport, est-ce que kooku moo ëpp sañ-sañ ci Sénégal ouvrier yi nekk fii di liggéey?
Déedéet.
Déedéet.
Lan la defal Sénégal lu ouvrier bi defalul Sénégal ba tax mu ni leen yéen da ngeen di jóg ci suuf si?
Rien.
Gis nga, lu dul dëgg du dëgg. Sébi Ponty bañ leen di yóbbu, est-ce que suuf sañ leen di yóbbu ñoom ñoo ko moom? Ah, parce que ñoom du ñu dawal oto yi panne, parce que ñoom chaque année ñu jënd oto bu bees. Foog nañ ni Sénégalais yëpp ci même situation la ñu nekk. Man de soxla naa mécanicien, soxla naa tôlier, soxla naa kuy defar gaz, soxla naa vulgarisateur, parce que oto 10 at lay dawal. Ñoom ñuy changer oto par mois nag xëy na soxlawuñu ko. Mun nañu déguerpir ay mécanicien, mun nañu déguerpir ay tôlier, mais nañu xool ni ñoom dañu nekk ci dëkk boo xam ne ndaw ñi jànguñu, ndaw ñu liggéeyuñu. Fii lu néew néew ñu ngi fi formé lu 3000 ndaw, ku nekk ak métier bi ñu lay jox. Wala ñoom dañoo yeewuwul. Gis nga ñi jiite askan wi, dellu siwaat leen.
Il est temps.
Am na solo.
Ci ñun ngeen bokk, dellu siwaat leen.
Il est temps de.
Ñu bàyyi leen fii wala ñu wax leen lu leer ci ni ñuy soppee méthode bu ñu fi indi fitna, bu ñu fi indi xeex. Li tuuru ci 2023 bii ci deret, li rot ci ay bakken, doy na li lay wax.